Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ci déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu sunu ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke si la mi nekkoon jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxee faju defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi ñu tudde ko al ahwaal al shaxsiya. Waaw, kër gi ñu ngi tolloon ci tomb bu am solo daloon ko, mu tudd miraas. Miraas di xam-xam boo xam ne alayhi salaatu salaam noon na ci xam-xam yi njëkk a sànku lay bokk. Mu ne jàngaleen ko te jàngale ko. Sunu bindu tey mi ngi jëm ci arkaanul miraas, ponki miraas yi. Miraas dafa am ñetti ponk, ñetti farata wala ñetti kenu, ruknu, ñetti kenu wala bokk ñetti koñ. Noo ko ci defee rek baax na, noo ko tuddee rek yëgal ne daal ñett la. Ñett la. Kenn ki mooy kii donn, bu ñaareel bi mooy li ñuy donn, bu ñetteel bi mooy ki ñuy donn. Kon ñetti yëfa ngoog: kii donn, waaw, kii donn, ki ñuy donn, waaw, ak li ñuy donn. Suñ jëlee ku njëkk muy almuwarris, mooy ki ñuy donn, mooy ki faatu bàyyi fi alal wala yu demee ni ki alal. Kon kooku dañ naan moom dañ koy donn. Faatu na bàyyi fi alal wala yu mel noonu, ab terrain, ak kër, oto, moom daal bàyyi na fi dara. Ba sax bu fi bàyyi woon ab lal, ba sax su fekkoon dafee bàyyi ab lal. Kon looloy tomb bu njëkk bi, nañ ko noté ñun ñëpp, rawatina professeur Arfan, ñu noté ko, mooy ponki miraas ñett la. Waaw, ponki miraas ñett la: ki ñuy donn, li ñuy donn, waaw, ak kii donn. Kon bu njëkk mooy ki ñuy donn, mooy ko faatu bàyyi alal wala bàyyi leneen lu xeetoog moom, wala bàyyi ay droit yu ay bokk mën a jël. Bu ñaareel bi mooy alwaaris, mooy kii donn. Kii donn mooy ki nga xam ne am na sañ-sañu am ab cër ca ka nga xam ne moo faatu. Moom tam am na incha allah lu ñu tuddee asbaabul irsi, danañ ci ñëw ci bind yi ci kanam la nekk incha allah. Bu fekkee ne amul maani, te mooy lu ko xañ ndono la, ndax léeg-léeg nit sañ na donn waaye maani ñëw dox digganteem ak donn. Maani mooy da ko tere ne ko yow doo bokk, daal di yëlëb loxoom ca ndono la. Loolu tam mi ngi ci bind ci kanam. Waaw, kon yeyoo na nonnu min xayrihi li xaraaba xaqiqiya aw xukmiya, waaye daal yëlëb nañ loxoom ci ndon miraas ma, ne ko maani moo ñëw tere la ndono li. Moom tam daañ ci ñëw incha allah. Bu ñetteel bi al mawruus, muwarris, waaris, mawruus. Mawruus nag mooy li ñuy donn, te mooy Li néew bi bàyyi ginnaawam danañ ko tuddee miraas, di ko tudde irth. Waaw, te mooy li néew bi bàyyi gannaawam ci alal. Sunu borom nee na li néew bàyyi gannaawam ci alal nañ ko miraas. Wala àq yoo xam ne mënees na koo donn, mënees na koo donn. Waaw, su kooka tam bu maani ñëwut day doon, dañ koy donn ci moom. Lu mel ni njaay moo xam ne joxe woon na njëgg ba jot ca dong desoon, wala tayle bu mu tayle woon te welagut. Waaw, mbokk yi, su benn ponk ci ñetti ponk yi dañee, léegi ndono dootul am foofa. Bu faatu amut, kuy donn amut, li ñu donn amut, lenn ci ñett yi bu manqué rek miraas du am. Ñu ne falaw maata saxsun an ibnin wa ibni ibnin axasal maala al ibn. Bu jenn waay faatu woon bàyyi fi doom ak sët, bàyyi fi doom ak doomi doom. Waaw, bu jenn waay faatu woon bàyyi fi doom ak doomi doom. Waaw, doomam ji ci boppam te nekk bàyyi waa ji mooy doon alal ji lépp. Wala shay'a libnil ibni, sët bi du am dara, sët bi du am dara. Ñu ne lu xew? Ñu ne li annahu mahjub bil ibni. Ñu ne li ko tax du doon mooy baayam dafee nekk, baayam dafee nekk di doomi néew bi, moom mu nekk fi di sëtub néew bi. Ginnaaw baayam dafee nekk nag, baayam daf koy xañ ndono la. Bu fi baayam nekkutoon nag, sët ba xëy na mooy jël. Waaw, maa anna fihi quwwatul axs is lawla wujudul ibn la axasa tarika. Waaw, kooku ba fi baayam nekkutoon moom mooy jël miraas ma lépp. Waaw, mu ngoog lu am solo la. Bu jenn waay faatu woon bàyyi fi ay bokk te moom bàyyiwu fi dara, bàyyiwu fi dara, dara la fi bàyyiwul. Su ko defee kaana lil aqaarib waarisa lahu li anna fihim quwwatul axs walakinnahum lam yaxusu shay'an li adabi tarik. Bàyyiwu fi dara, bàyyiwu fi doom ak ñoom seen yooyu, bokk ya war koo doon, waaye nag duñu am lañ doon ndax dara nekku fa. Kon tomb boobu li mu ci doon jéem a wax, jéem a fàttali rek mooy arkaanul miraasi, ponk yi. Waaw, ki ñuy donn, kii donn ak li muy donn. Defe naa professeur Arfan lu neex naa jàpp. Kii donn, li ñuy donn ak ki ñuy donn, mu waris, waaris, mawruus. Mu ñëw ci beneen tomb bu am solo ci tomb yooyu, mooy asbaabul miraas. Asbaabul miraas. Miraas day tege ci ñetti mbir. Waaw, asbaab, shurut, wujudu asbaabihi wa shurutihi, ak intifaau mawaaniihi. Maanaam sabab yi, chart yi ak ñàkk maani, maanaam luy xañ nit ki ndono la nekku fa, sart ya mat na, sabab ya mat na, mu daal di donn. Yooyu nag lu ci nekk daa am buntu boppam, gëstu boppam ba mu leer ci ñoom. Waaw, asbaabul irsi kon boroom xam-xam yi def nañ ko muy ñett: alqaraba, azawjiya, alwala. Alqaraba, azawjiya, alwala. Alqaraba moo dikk ak bokk, ak bokk.
Azawjiya moo di ab sëy. Alwala moo di ku ñu goreel te ña war a doon nekkuñu fa. Boo demee ci Addurul Muxtaar indi na ko, Asharhu Saxiir indi na ko, Bidaayatul Mujtahid indi na ko, Muxnil Muxtaaj indi na ko. Ñoo ñëpp indi nañu ci lu demee ni ko loolu ci wàllu ñetti ponk yooyu wala ñetti sabab yooyu, ngeen baal ma, ñetti sabab yooyu: alqaraba, azawjiya, alwala. Alqaraba moo di bokk jegeñaale. Alqaraba moo di bokk goo xam ne gii bokk gi wér la. Boo demee ci alxanafiya, moom la ñu tuddee arrahim, ñu bëgg ci alxarabatul xaqiqiya, te mooy gépp mbokk goo xam ne mi ngi juddoo ci jurante. Jurante nag dafay ëmb furuul mayit wa usulu wa furuu usulihi. Furu mooy ay car. Bu doon ci garab dañ naan datt bi, dañ naan car yi, furuul mayit. Furuul mayit mooy cari aji faatu ji. Usuluhu mooy ñi meññ datt bi, maanaam datt bi mooy wajur yi. Wa furuu usulihi te mooy ña meññ ca datt ba, car ya jóge ca datt ba. Waaw, moo tax léeg-léeg ñooñu ñëw di donn, waaye ñoom dañu am cër, dañu am cër nga xam ne daan nangam mooy cëram. Waaw, lu mel ni yaay cim ndono, am ñoo xam ne dañuy donn am cër ba noppi am geño lu leen dëgëral ca ndono la, loo xam ne am nañ cër. Lu mel ni baay am na cër, waaye dana am asaba, te mooy jël la des lépp. Léeg-léeg baay ñëw ci ndono jël la des lépp. Boo jëloon bokk googu, la ci jiitu mooy al awlaadu wa abnaauhum dukuran wa inaasa. Waaw, doom yi ak seeni doom, góor ak jigéen, doom yi ak seeni doom, doom yi doom lañ ci ki faatu, seeni doom sët lañ ci ki faatu, dukuran wa inaasa. Ñaareel ba ci bokk gi al abaau baay yi, wa abaauhum ak seeni baay, wal ummuhaatu. Waaw, ay al ummu wa ummuha wa ummuhaatul aba, ndey maam ju jigéen wala loolu ci ba ak ci bokk lañ bokk, muy wàllu baay ak i baay ak ndey. Bu ñetteel bi mooy mbokk yu góor ak mbokk yu jigéen. Ñooñu itam léeg-léeg ñu bokk ak faatu ndey ak baay, mbaa ndey kepp mbaa baay kepp, miraas dana ko leeral. Al amaam wa abnaahum addukur. Waaw, baay yu ndaw ak seeni doom góor dong nag, baay yu ndaw ak seeni doom góor dong nag. Loolu mooy tomb bu njëkk bi, mooy alxaraaba, moo di bokk. Ki faatu doomam ne fi, wala baayam ne fi, wala frère am nekk fi, wala sœuram nekk fi, wala ñooñu nekku fi, ay baay tax nekk fi. Loolu moo di alxaraaba, moo di bokk. Ba demee ci way miraas yi, tabaarakallahu, dañ koy faral di laaj ñoom sëriñ Moustapha Fall mële ca Mbar ak sunu mbokk Cheikh Ahmad Tidiane Fall mële ca Louga. Ñaar bi ñu tuddee azawjiya. Azawjiya mooy takkante wala ab sëy. Sëy bi nag an nikaahu saxiix, Mooy sëy bu wér. Sëy bu wér mooy al aqdu saxiix, sawaahun saxiix bi duxulin wala say saxibahu duxulun bi zawj am la. Sëy ba takk nan ko, takk ga wér na. Su fekkoon ñaar ñu ñu maye mësuñoo séqub lal mbaa ñuy bokku néeg, takk ga wér na, bu ci kenn faatoo ci ñoom ñaar, ka ca des day doon. Waa ju nekkoon bitim réew, ñu may ko jabar Sénégal, mu faatu foofa, ndaw sii day donn. Bu fekkee dañ koo may mu nekk bitim réew, ndaw si ci Dakar faatu fii, moom waa jooju da koy donn, ndax takk ga wér, takk ga wér na. Kon su kenn ci ñoom ñaar faatoo te joteeguñu dara, dañuy donnante. Waaw, joteguñ, séqaguñu dara, waaw, gisanteeguñu sax peut-être. Dana wuuteeg nag su fekkoon waa ji dafa fase, waa ji dañ ko may jabar, ma nga ci bitim réew, ñuy jokkoo ci téléphone ba dënn ya jóg mu wàcc ko, ndaw si du jàpp idda. Buñ ko mayee tey ci ngoon, tey ci suba, bu ngoonee mën nañ ko mayee ca jàkka ja. Waaw, kon fa isaa maata ahadu zawjayn walaw qabla duxuli warithahu al axar li umumi ayati tawarus bayna zawjayni. Waaw, li umumi ayati tawarus bayna zawjayni wa hiya walakum nisfu ma taraka azwajukum. Boo demee ci surat Nisa, surat Nisa muy surat numéro 4 aaya 12. Sunu mbokk Oustaz Mor Thiam mooy def saar wu mu tudd, dana tudd numéro saar wa. Surat Nisa muy surat numéro 4, ba dema ci aaya 12. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Aay ji ni mu tëdde mooy bu jëkkër faatoo mbaa jabar faatu, may nañ ba noppi, may ga wér na te séqaguñ dara, donnante day am foofu. Bu dee ko jigéen ki day tënj day donn, bu dee ko góor ki day donn. Waaw, ndeysaan. Dama soxna si noonu, waaw, su ma faatu woon tey jii, man awma doom. Mu ne ko waaw. Mu ne ma sama jëkkër ji lu muy am? Ma ne ko suñu ay xaajee sa alal ji. Mu ne ma ne ko mooy moom xaaj ba. Mu ne ma wax nga ay de quoi, waxuma ay. Mu ne ah kay, teetit kin mosu koo gis rek, ndekete daa yéenewul jëkkër ja genn wàllu alalam, ndax moom li mu am daa bari. Ma ne cëy, sunu borom dama jox na ko ba noppi. Waaw, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam àtte woon na àtte bu mel nii ci soxna su tudd Bintu Waasix, jëkkër ja faatu te jotaguñ koo jox soxnaam. Waaw, te itam tuddaguñu woon faratay can. Ala kulli xaal, ndaw sa donn na jëkkër ja, ndax maye ga wér na, kon azawjiya daal dinay taxaw. Su fekkoon jëkkër daa wacc jabar, bi mu ko waccee, wacc ma waccum fayli la, première fase wala deuxième fase, far jëkkër ja faatu te idda ji jeexagut, jabar jooju day ténji, day donn. Ku wacc jabaram fasem fayli mooy fase mu njëkk wala fasem ñaareel. Waaw, nga xam ne am nga sañ-sañu fayli sa jabar, far waa ji fase woon faatu te idda ji jeexagut, Kon su boobaa jabar ja moom sëy ba tasagut day tënj, day doon. Ruq soosu nag xam naa am na solo lool te jar di dellu si bu baax a baax a baax. Ñu ne lu tax? Mu ne li anna zawjiya fi talaq raj'i qaa'ima maa daamat fil idda. Waaw, sëy boobu mi ngi fi ba léegi li fekk jigéen jàng ci idda, gisagul baax ñetti yoon, gisagul baax ñetti yoon. Wa hada muttafaqun alayhi fiqhiyan wa xaanuunan. Borom téere ba ak docteur Wahba Suhayli ca jukkib fukkeel ba ci alfiqul islaami wa adillatuhu ca la indi wax ju am solo jooju ca xatum 77 05. Maa ngi ci kër gi, noo ngi ci donnanteeg miraas ak i bokkam. Borom téere ba nee na loolu wér na ci fiq, wér na ci loi yi dëkk yooya. Waaw, mu ngoog. Bu dee ci ku ñu fase nag talaaxan baatan, ñetteelu fase ak i bokkam, fala tarisu walaw kaanat fil idda. Maanaam wàcc nañ ko ñu juboo, ñu wàccaat ko ñu juboo, troisième wàcc bii idda ja jeex na jeexute ci bokk yam, du doonu, duñ ko doon. Waaw, ndax talaax boobu dafa bàtta. Waaw, fase ma dog na léegi, nekkatul jabari wàjji. Bu iddaam jeexee day wuti jëkkër, jëkkëram wuti jabar. Waaw, ba la yàlla soob, te mooy bu ndaw sa tasaatee te jëkkër ji doylut doylut, bu leen neexee delloowaat, waaye day fekk mu am fi jëkkër ba jëkkër ji jox ko ak ay. Moo tax mu ne ama al mutallaqa talaqan baatan fala tarisu walaw kaanat fi l idda ida talaqaha zawjuha fi xaali sixatihi li adami ittihaamihi bil firaar min irthiha. Su fekkee jëkkër ji dara jotu ko, ndax léeg-léeg am jëkkër ji wàcc te bi muy wàcc dafa bëggoon xañ kii ndono ba tax muy daw, lislaam naan ko ciix ne ko doo fi dawee, ndax tëdd ci lalu feebar nga xam ne daanaka mënoo wax, tëdd fi nga tëdd di wàcc di fase, non non, dangaa bëgg a daw ku la donn képp wala nga añaane ko alal ji. Moo tax lislaam dafa la caq delloosi la mu donn la cee wàllam benn un quart wala mu donn un huitième. Léegi moo tax boroom xam-xam doon ko tuddee talaaxul firaar, fasem kuy daw. Fasem kuy daw, ndax penc bi léeg-léeg lu nexew ci am sa jabar dem ba toll ci yenn xaale yi bëgg ko wacc ndax du am ci noroli a mukk. Léeg-léeg it nit añaane doomam ne ko juratuma la, juratuma la, du ko xañ ndono mukk, juratuma la, déedéet, du ko xañ ndono de. Mu nga mu ne fa tarisu minhu inda alxanafiya ida maata ma lam tanqid iddatuha. Bu dee ci alxanafiya ñoom nee nañ day donn bu idda ji jeexagut, waaye li xaraar bi am daal mooy wa tarisu inda malikiya walaw inqadat iddatuha wa tazawajat xayraha fi'lan li itlaaqi al athaari fiha. Waaw, borom xam-xam yi am nañu ko donnloo, waaye li wér daal mooy ginnaaw moom fase nañ ko, fase mii fase mu dog la, nekkatul jabari waa ji, mi ngi toll ci wuti jëkkër, waajaa ngi toll ci wutaat keneen. Su boobaa donnante ga ci seen diggante ñoom ñaar fii nazar, wallahu taala alam. Bind bi buñ ko dégloo benn yoon, ñaar jàpp ñett ba ñu àgg ñeent, incha allah daañu indi beneen bind bu bees bu tege ci bind bii nga xam ne mooy bind bii. Ak seen fa war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko jolof. Ñaan nañu yàlla ñoom ak yéen technicien ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ca jaww ji ba waa Danemark mën koo dégg, ak suñu sponsor bi nga xam ne mooy C3S. Yéen ñëpp seetlu ngeen ne yàgg na fi, bu ngeen xëyatee dem leen ca ñoom, lu ngeen soxla ci mbirum àdduna te ñor ko ma nga foofee. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.